Waaye ñaari fan yi damay zappé parce que sax du ma leen seetaan.
Bëri na ci morom.
Nga xool tolluwaay yi. Déglu nga soxna si kàddu yu rafet yi nga xam ni moom la yëkkati.
Waaw, soxna si de dafa révélé ñaar. Bu ci njëkk mooy dafa jàng société bi ba mokkal leen. Ñaareel mu am gëm-gëm ci boppam. Ñetteel mu am kilifa. Ndax soo xoolee ba jëkkër ji nangoo, soxna sa nangu defut, dafa dem ci goro ya. Yëkkati lu rafet lu sell, ndax addiya Fall dafa am lu koy gunge.
Dëgg la.
Moo tax goro gi accepté sur le sang, ndax liggéey nga ko fi. Mu wane loo xamante ni tey xam nga Cheikh Amadou Bamba dafa am waay ju ñëwoon ci moom ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma. Mu ne ko looy ñaanlu? Mu ne ko jigéen. Mu ne ko daanaka jarul ñaanlu. Waxu ne bu ko ñaan, mu ne daanaka jarul ñaanlu, ndax ñetti jigéen rek am. Mu ne jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind yaa tax.
Dëgg la.
Am jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind taxoo. Am jigéen joo xam ne ba ko Yàlla di bind da nga cee am cër, keneen am ci cër. Tôt ou tard sa cër day jeex, nga fase ko wala nga génn àdduna keneen jël ko. Léegi nag góor gu nekk it noonu la amee ci jigéen, noonu la amee ci góor. Am na góor goo xamante ni sa alal la yow. Yow képp yaa ko moom.
Waaw.
Ba keroog ngay sàngoo suuf, moom bi muy sàngoo suuf du ko bokk, doo ko bokk ak kenn.
Kenn, dëgg la.
Am na góor goo xamante ni Yàlla ba mu koy bind du ko bind ci ñaari xalima. Muy sa xalima ak xalima ki mu war a sëy muy sa ñaareel. Am góor goo xam ne ba ko Yàlla di bind, xoolal, bind ko ngir benn jigéen.
Oh.
Dina dund ba génn àddina.
Ne ñeenti xalima lañ ma
Mooy ñooñ maa ngi man mii de ak wiccax.
Ci
Waaw, ak wiccax.
Man ko ñeenti xalima lañ ma bindee ak wiccax.
Man mii tamit de ñeenti xalima lañ ma bindee ak wiccax.
Doxalal.
Demal.
Waaw, ragaluma.
Bind na benn xalima.
Ñun ñëpp Yàlla nañu bindee, ñun ñëpp Yàlla nañu bindee ñeenti xalima.
Maam Sidi itam bind ñu ko ci benn xalima de.
Déedéet.
Mais Abbas moom ci benn lañ ko bind, tapet pire ngoog buy réaliser Abbas garagal jabar ji.
Léegi nag soxna si. Sànq Ousmane Mouhamad da koo laal. Soxna si dafa nangu dogalu Yàlla. Ndax taalimum taalim nee na daw dogalu Yàlla ak atte Yàlla yi xayru mumkin, mënul nekk. Yàlla moo togaloon ci ëzël ne ñaareel bii dina sëy ak sa jëkkër ji.
Dëgg la.
Même bu sa jëkkër bu ko doxut, Yàlla dina awale sabab bi mu bàyyi ko ci yow def ko. Moo tax moom it bu mu ci gis boppam ku li nga waxoon dem. Déedéet, na ko fàtte. Tegee ko à côté, xam ne jaamu Yàlla la, Yàlla nangul na ko. Léegi nag mu des nag ñun société bi, ñun ñëpp jot nañ message yi ak ni ñu koy gisee ci réseaux sociaux yi. Benn ñaan képp ngay gis ñi ci ëpp moom la ñuy génne. Ci ngay xam ne société bi dañoo feebar. Dina ñëwaat ci télé bi jooytu.
Waaw.
Mu mel ne yéene bu ñaaw bi ñuy am ci mel lu rafet lii nga war cee mën a am yéene bu ñaaw, man loolu daf ma jaaxal Fall.
Dëgg la.
Lu rafet lii nga am ci yéene bu ñaaw.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Xam nga fekkoon lu bon la sax.
Waaw.
Mais yow lu rafet la.
Waaw.
Yow mënoo ko, mais ñaanal ko Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Waaye duñ ko def de. Ni mu ñëwee ci seen télé bi dina ñëwaat joytuwaat leen. Lii amul kenn ku koy def réussir. Loolu ñum te la.
Dëgg la, waaw, loolu.
Ñu ko fi def réussir kenn xamul nu mu toll. Te yéene néeg la borom moo cay fanaan. Bëri na kook la nga ko yéene. Amaana yow sa sëy après keroog lay commencé yëngatu. Te soxna si dafa wax lu am solo.
Te sëy yu mel nii ñi réussir moo ëpp ñi ci am déception.
Effectivement.
Parce que déception yi gën a siiw, lu bon yi gën a siiw rek.
Li nga wax sànq nag ci commencement émission bi. Te gis nga dafa jël Yàlla teg ko ci kanamam. Soxna si boo ko dégloo ba muy wax nee na defuma ko ngir dara. Yëg-yëg bi ma amoon ci ba may gis sama jëkkër ba bëgg ko. Soxna si yëg-yëg boobu laa am ci moom.
Dégg nga loolu.
Waaw, mooy bu ma doon góor maa koy takk.
Maa koy takk. Nee na man maa ko bëggal sama bopp, xaw ma sax jikkoom.
Waaw.
Kon wax ji ni mu réyee, xaw ma sax jikkoom. Mais man maa ko bëggal sama bopp, soppal ko sama bopp, dox ko nag. Léegi nag yéene boobu mu am ak jël Yàlla teg ko ci kanamam. Non Fall, ki yaakaaram du des.
Yàllaa koy téyel boppam.
Ndax kam min amalin yatasawwara bi surati al ahmali dunya fa yasiru min amali al axira bi husni niya. Bëri na jëf jooy melokaanu àdduna la, kon payoru àdduna nga ci am. Mais Yàlla dina jël jëf ji yéego ko ci jëfi aljana yi ak alaxira ngir lan? Yéene bu rafet.
Tabarakallah.
Bëri na jëf joo xam ne jëfuk alaxira la nga war see am payoru aljana. Mu baax lool, rafet lool, yiw lool. Mais Yàlla jël jëf ji def ko jëfi àdduna, mooy lan nga amee ci payoru àdduna. Lu tax? Mooy yéene bu ñaaw bi nga am ci jëf ji. Man li may ñaan rek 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 mooy nañu suude ñoom ñaar.
Waaw.
Aaw bi ak ñaare bi.
Buñ ci xajal sax seen jëkkër.
Nañu suude nii.
Buñ ci xajal sax seen jëkkër.
Bu leen neexee ñu ne caabi ji damm nañ ko, mu ne nañ jàpp damm caabi ji.
Waaw.
Man ak yow daal buñ xoolal nañ def nii rek. Te it Fall wax ju commencement bi xam nga lan la wax. Damaa bëgg jëkkër ju ma mat kilifa.
Lay sama xel mee bon rek. Bëgg naa ko dee ba sonn mu bañ.
Lu mu xalaat.
Non, sama xel mee bon.
Lu mu xalaat mu baax.
Non, man maa ngi durus.
May ñu.
Sama xel mee bon oustaz, du caaxaan de.
Yenn saa yi nga xalaat loo xam doo ko mën a wax.
Ah Njaga, man bég gi ma bég.
Waaw. Dafa mel ni yow lañ ko defal.
Toog nii rek. Waaw, ma sol maxtu bi rek.
Waaw.
Ah, may dus bu ñuul bi rek caaya ji.
Waaw.
May imaginer gerte caaf bi nii.
Waaw.
Café Touba bi nii ma teg
Kafe Tuuba gi.
Mohamed am na
xasida yi.
Waaw.
Mohamed am sa jëmm ji, am sa imagination bi am na jëmm ju ma jox.
Oh, toog rek.
Waaw.
Njaga xoolal sa non lii duma ko taay. Njaga def nii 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 sama tànk yi nii nii.
Waaw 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 waaw. Soxna yi toog nii.
Njaga def nii.
Waaw.
Café Touba gi tege.
Waaw.
Ñuy jaabante.
Waaw.
Ma yor sama xasida.
Waaw.
Yàlla bu mu nekk kër goo xam ne fayuma location di yo njaga ñu yomb. Njaga àjjana soriwul, nit a koy dund.
Ay soriwul de. Gaa yi koy dund de.
Chet bam si
Xoolal kuy ñee ñeel borom këram gii.
Jar naa ñeew.
njaga waa ji dina jooy.
Loolu muy jooy.
Maam waa ji dina jooy.
Non, xool kuy ñee jamono ji.
Waaw.
Maam.
Yàlla na Yàlla la fa leen cat.
Amin.
Kuy ñee ñeewal borom këram. Gis nga jigéen ñi ci tolluwaayu jamono boo takkee ñu ñibbi wala ñu toog muñ ko.
Dëgg la zéro caprice.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax ma la expliqué. Maanaam jamono ji mooy ñu nga takk ñu ñibbi wala ñu toog muñ ko wala ñu fanaane di la ko dab dabasee ba ngay doon zéro ba bi ngay doon 10 ñu di la ko fàttali bis bu nekk doo ci
Waaw.
Non at jigéen ñi moom
man dara.
Effectivement.
boo bëggee dégg dëgg.
Waaye gént jigéen ñi 80% ci jigéen ñi mosuñoo gént jël kub bu toll nii décoré.
Waaw.
Wallahi.
Parce que nag góor nag xoolal buñ ñu sonal yéen jigéen ñi
Waaw, wax dëgg Yàlla tey ñun ñetta fi ne agenda ak newu fi nan waxtaane suñu bopp bañ leen a favoriser te xam ni occasion bi yombul.
nekku fi nañ waxtaanee suñu bopp. Man ni tey la lan 29 janvier, ah, journée des hommes.
Waaw, janvier.
Yaa ngi dégg léegi nag
Waaw, très bien. Ah, agenda ak newu fi. Xam naa xol baa ngi lakk fam toog.
yaa ngi bëgg a dee.
Moo yéen dama ko moo
Yaa ngi dégg, c'est-à-dire que jigéen moo war a toog bu dee lakos joxe na ko ba tey ba tey bu dee lakos joxe na ko ba tey am na xam naa ni Cheikh Ndiouga moom it su ma ko mënee dugal dinaa ko dugal tabaarakallaahu Ndiouga loo moom it su ma ko mënee dugal ndax am na lu mu ci xam lu bari ci wàllu sëy bi.
Waaw. Macha allah.
Su ma ko mënee dugal moom it tabaarakallaahu ma dugal ko. Cheikh Ndiouga
lay bam
maa ngi lay ziar bu baax. Allo Ndiouga,
Allo, waa tey.
yaa ngi en direct Sen TV. Allo Ndiouga, voilà yaa ngi dégg. Léegi nag leen na mën a am ah son nañu ci joxe ay Lacoste ak ah ay parfum, ay sous-vêtements, ay jasineer.
Lacoste yi sonn nañ ci. Foofu nga ne woon. Wallahi. Parfum.
Ah yaay tuuti mi barki démb dama ne ko yaay tuuti li nga war a fi ne décoré mooy jël soxna su baax jox monsieur Guèye.
Moussa Gueye daal mukk loolu moom ànduma ci.
Yaa ngi dégg bu baax li ma expliqué,
Moussa Gueye boo ko tànnalul sax mu tànn yow xam nga kele door
maa ko xam.
kele door fu mu jëmati.
Waaw yaa ngi dégg fi may waxee mooy nañ sonn Mohamed sonn ngeen ci Lacoste yeeg jàllaabe yi.
Ah yow tamit dëgg la de,
Fi mu ne dañoo war a jël nit ak nopp raam wut ci seen jëkkër yi
Waaw.
dëgg la, jébbal ko xaal ma loxo.
décoré le ko. Fa la jamono toll te nit day toppandoo lu baax.
Allahu akbar. Waaw.
Ñaw bu fi génn jigéen ñi toppandoo nañ.
Dëgg la,
Langage wax bu fi génn jigéen ñi toppandoo nañ.
dëgg la.
Cuuraay bu fi génn jigéen ñi toppandoo nañ ko. Nuisette sër jigéen ñi toppandoo nañ.
Waaye
Seen moroomi jigéen a ngi nii def lu baax jéem leen koo toppandoo.
Fall, xam nga kii dañ ko war a décorer.
Te roy man xaaral rek ba 4 avril.
Kii dañ
Ndaw si
Ba 4 avril ndaw si 4 avril ma décoré ko ñoom
ko war a décorer.
décoré ko ñun ñëpp yor sunuy zikkar wuti ko
ñun ñëpp ñu décoré góor ñi maanaam kii góor ñee ko amel njukkal.
Merci beaucoup.
njukkal très bien.
Ndaw si
Waaw waaw.
Góor ñi ñoo ko amee ñu ko xam ne bu njëkk ba góor moo daan maye.
góor ñee ko amal njukkal.
Te kaay may la sama benn copine nga takk ko ñaareel. Aaw ba mer. Mais tey aaw yi moo may.
Dëgg la
Kon ñun góor ñi ñoo war a jug carrément décorer ko.
Sama benn xarit nee na ma lu ma leen mës a bëgg mere naa leen ko tey. Xoolal li may waxati.
dégg mais Mohamed
Nee na lu ma leen mës a bëgg yéen.
Ma mer na la ci lu baax nag.
kër gi tey nu ñuy def ba li nit ñi xelu bañ a am ci kër gi
Waa Njaga, lépp a ngi tegu ci loxol ñaareel bi.
ci naka?
Xam nga jigéen bu amee complicité ak boroom këram ba seen xaritoo tollu ci kat yaa may takkal wujj, yaa may takkal ñaareel, ñuy dox ñoom ñaar, parce que ay nit mën nañu waxtaanee Njaga lenn ci seen njëlbeenu sëy, ñu dem ba ci yàgg jikko yi tax ñoom ñaar kenn ku nekk mënatoo comprendre sa morom ci communication.
Ñaareel. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais bu ñu dajee communication bi dox ci seen diggante ñoom ñaar ba xëy ndaw si gis lu ne mel Njaga, dem seeti baayu ndaw si, dem seeti yaayu waa ji ci boppam, waxtaan ak ñoom, dellu waxi ji ak yaayam. Kon sëy bi responsabilité mu neex tegootul ci loxoom, mu ngi ci loxo ñaareel bi.
Waaw. Ñaareel bi moo war a ñëw rek enragé wu ci aawa bi.
Waaw, te xam nga loxo ñaareel bi mooy lan?
Mooy dinaa fexe ba xaritoo bu ma xaritoo woon ak moom ci diggante njaay bi ñu boole njaga dama koy yokk. Jigéen ñi ba ñu wujje njaga seen xel moo àttanul seen jëkkër tëj na beneen néeg beneen jigéen a nga fa. Loolu la jigéen ñi ragal.
Seen xelee daw.
C'est waa ma ne àttanuñu tëj beneen néeg njaga jigéen ñi.
Seen xelee daw.
Seen boroom kër ne fa ak beneen jigéen. Léegi nag pour stabilité kër gi am mooy aawo bii ma gis njaga. Bu jëlee wujj dugal ci këram. Bàyyeetul xel ñi ci biti ak borom kàddu yi.
Dëgg la.
Bàyyeetul nga parce que ñaan amatu fa soxla.
Waaye tamit aaw bi rôlam mooy nit tey souvent nga andi lu baax ci biir kër gi, defeen dalaa war a tàggu, lu muy def dala ko war a yëgal, fu ko ci këram yónni da nga ko dala war a tàggu.
Attention nag.
Foofu wàcc.
Attention nag, ñoom ñaare yem ci kër gi de.
Très bien, foofu laa bëgg nga duggee fa.
Mais foo gisee may daanelee fële mooy li nga ni ma stabilité mooy devoir bi, mooy ndam li. Def na ko ba noppi. Bu ci bëggee topp di wax ngërëm li suba ngoon guddeeg bëccëg, kële mën na ci gis boppam. Mais du ñu yegg foofu ñoom. Xam nga lu tax? Mooy bu fekkente ni da nga dimbali nit 2 minutes yu ngeen toog njaga, olof dafa ni bu nit baaxee ba dimbali la, baaxal ba foo tool di ko wax. Waaye nekkul njaga de yére bu bula bi mu sol maa ko ko sol. Ñu defaat émission bii di ñëw, njaga di maa ngi nuyu Oustaz Mouhamed Mbaye, maa ngi nuyu Oustaz Makhtar, ma ni maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Njaga bii laa la mujjee jox rafet na de. Boo yàggee boo génnee nit dina la woon ne la Mouhamed Mbaye bu dee moo la jox yére yi de bu yeboo nga ba ko njaga. Ça veut dire que teraanga bu la nit mën a defal nag mooy am naa ngoru def ko, yow rek yaay am ngoru wax ko.
Dëgg la.
Mooy wax nga ko, àdduna bi yëpp xam nañu ko, mooy seen xaritoo, mooy seen complice, parce que ndaw si day xaw ma borom këram. Waaye ni ma gisee borom këram uute naa ak Mouhamed Mbaye, ndax man balaa nga may may di nga ma yónnee vidéo bi.
Dëgg la.
Waxuma photo bi de, ndax léeg-léeg njaga seen kanam di loo ngay baax de, te baax gi mooy am na benn genre poudre talc bu ñuy def ci seen kanam yi. Ñu desee ne leen bañ mel ni ar moomin ara moomin.
Waaw.
Njaga bu desee lu dul simmeeku di nga mel ni kolal yére bu nu gomee te paase wuñ ko. Fu ne ngay gis ras, fu ne ngay gis taas. Mais kooku dama naan la yónnee ma vidéo ma xool ko. Mais borom këram pour man dalam la, mbaa xam la njaga doxaankat kenn mënu koo may nit.
Déedéet.
Doxaankat pire kenn du ko may kenn.
Déedéet. Man damaa jàpp ni Kër gu baax la, kër gu am taalibe la.
mooy may boppam. Waaw, muy noonu.
Mooy li nga wax, borom këram ku yem ci soxnaam la. Ñaareel bi na seytaane yi génn ci seen biir. Moo ngi tàmbalee sax ci gis nga de télé ba la la yóbbu, rajo ba la la yóbbu. Fekk man maa jublu ci nañuy waxtaane yu baax yi ngir mu suul yu bon yi.
Ndeysaan. Wallahi.
Bon yi, effectivement.
Ñaareel bi nag am na loo xam ne bu yéemoo jar naa teg. Ndax Adama Aïssa buñ ko dee waxtaane ba léegi nag.
Jaloore ga.
Jaloore gaa tax.
Effectivement.
Waaw wala déet?
Effectivement.
Bu ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba waxtaane Maam Jaara, jaloore gaa tax.
Jaloore bala.
Dëgg la.
Bu ñu tuddee keneen ak keneen waxtaane ko, jaloore yaa tax.
Wallaahi.
Kon jaloore bu toll nii, bis bu nekk ñu takkal nit wujju mu divorcé.
Waaw.
Bis bu nekk ñu takkal nit wujju mu soodi jëkkëram. Tey jigéen xalaat ni kat sama jëkkër dafa war a takk deuxième femme. Lu démb maa ngi la ko wax, ma ni la lu aaw bi baax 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 baax, ñaareel bi kenn gënu ko.
Waaw.
Ndax am na koo xam ne ni mu mel bu dàqewul, fëgg nañu ay buntaam ba tàyyi.
Waaw.
Waaye moom it kon téye na boppam.
Téye na boppam.
Waaye moom it yem na ci loxoom. Waaye moom it nangu na, parce que kiñ koy may xamu ko.
Déedéet.
Moo tax kër gu baax ñu baax a fay daje.
Garaawa ngoog. Dëgg la.
Waaye kër yu baax yëpp mës naa tàqalikoo bu la seytaane manee. Te kenn ku nekk nag bu seytaane di jaar sax day xool fi nga faible.
Waaw.
Fi nga amee faiblesse fa lay jaaree.
Moom la waykat ba Nit ki lay wut jéem jéem jotu la.
Yëngal la.
Day xool fa nga gën a jege mu jaare fa ba yàq.
Ñaareel bi mooy entourage bi dañuy jottali. Ci yu demee ni ki nii dañuy jottali yu baax tey denc yenn yi.
Bon yi.
Mooy gis nga Serigne Cheikh Tidiane, boo gisee nit ñi ku wax waxtaane ko, Ñàngale ma mooy yaatu.
Ndeysaan. Moo yaatu effectivement.
Gis nga yéen ñi bokk kër, muy kër gi ak yeneen i kër, heure boo leen taajee bool ba nar a lekk, nit wax leen lu koy yàq, boo dee wut seen noon, jàppal ni ki la ko teree, ki la téye ndékki moo la Mooy son noon.
Effectivement.
Parce que fukk yu baax dafay nekk ba bëgg laa bi nettali benn bu bon. Mohamed day firi koor gi ba mu jeex. Gàmmu année bi yëpp, macha Allah, yàlla na dolli.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, ànd ak ay nit yóbbu Màkka, ànd ak ay nit yóbbu Fees, mu juum benn yoon ñu fàtte yi mu defoon yëpp.
Wallahi.
Di waxtaane benn bi.
Wallahi.
Ñi partagé benn boobu ñoo bon. Waaye Mohamed bon.
Loolu lañ doon xaar.
Te pourtant nag li nga wax ni alxuraan la.
Gis nga mbir mi.
Waaw, li nga wax ni alxuraan la de.
Ñiy wax lu baax ak di jottali yu baax ñoo gën fuuf Ñiy jettali benn bi.
Waaw.
Gis nga benn bu ñaaw bi ñu lay nettali ci sa wujju. Pourtant lu tax gisuñu fukk yu baax yi? Kon boo dee ragal, bu ragal sa wujju.
Déedéet.
Waaye ki dugal xel lu ñaaw ci yow, boo dee ragal, ragalal ko.
Dëgg la, sëñ Cheikh wax loolu.
Te am na ñoo xam ni bëgguñu wujju, waaye dinañu fexe ba xaritoo wujju jàmbur.
Waaw.
Am na ñoo xam ni bëgguñu wujju, waaye dinañu fexe ba xaritoo wujju jàmbur. Loolu du naa feq.
Dëgg la.
Beneen bi mooy da ngay gis jigéen jiiñ jëkkëram infidèle. Tas ci sëyam. Ñibbi kër baayam. Ki koy doxaan Di jëkkëru jàmbur.
di jëkkëru jàmbur.
Loolu du naafeq.
Ah kay.
Dëgg la.
Ah, bu dee infidèle moo taxoon nga bàyyi. Tey ci yaa ngi ci infidèle.
Infidèle.
Tas sa sëy dem di génn ak jëkkëru jàmbur day.
Gis nga Fall, da nga laal fa am solo. Soo demee ci suuratu Nuur. Salaam la, alquran la. Suuratu Nuur saar la boo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen góor ñi na ngeen ko jàngal jigéen ñi. Lu tax mu bëgg ñu jàngal ko, jàngal leen ko? Gis nga parfois Mouhamed Mbaye day nekk nit koo xamante ni waxtaan na ci lépp, soppaloo na ñëpp Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soppaloo na ñëpp mag ñi. Mu def benn njumte bu ndaw, nga bëgg benn njumte boobu raaf baax baaxamee. Yëg nga ne am na ñoo xam ne chaque jour xam ne la la ñuy bëgg. Oustaz Mohamed, Oustaz Ousmane Fall, yàlla nañ ko xamal lenn lu bon rek ñu siiwal ko. Gis nga Yàlla.